أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلينا وعلى عباد الله الصالحين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokku jullit yi, mbokku waa daara qul daara wa qul jaa al haqq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Maa ngi leen di nuyoo yéen ñépp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen. Waaw, sànq ba léegi ndigal lañu xaaroon pour ñëw indi leeral ci lent bi Lamine Touré faral di indi fii ni mooy lent bi mu indi démb moom Lamine Touré. Waaw, même moom léegi même moom confirmé na comme ni li ñu waxoon. Dañu waxoon ne moom ci hawa nafsam rek lay demee, waaye confirmé ne ko ci waxam bii nii mu ne moom li muy indi ni yoonam nekkul ci dëgg-dëgg bi ci am ci riwaaya, ci seeni riwaaya yi, moom yoonam nekkul ci loolu. Moom kay na nekk foofu rek. Xam nañu lii moom mooy rek man lenti moo ma tax a jóg, yaani lëndëmal moo ma tax a jóg. Ñëpp xam nañu képp koo xam ne day jóge pour leeral, day bàyyi xel ci li muy indi, ban dëgg-dëgg lañu am ci loolu, day bàyyi xel ci li muy indi est-ce que wér na, day bàyyi xel ci loolu. Képp koo xam ne njàngale moo ko tax a jóg, day bàyyi xel ci loolu. Képp koo xam ne leeral moo ko tax a jóg, lépp lu muy indi, surtout bi mu koy indee pour def ko xujja ci ni muy waxal, day xool bu baax a baax a baax li muy indi est-ce que wér na ca ñoom. Lii mooy benn. Ñaareel bi, comme ñoom ban dëgg-dëgg lañu am ci lu, ban dëgg lañu am ci lu muy indi moom, ndax loolu moo tax loolu lu muy indi mu nekk xujja ca ñoom. Su fekkee da ngay indi lu nit da ngay bëgg a wax ne wax ngeen lii, nga ne yow sa yoon nekkul ci ñoom lu ñu dégg ci seeni wax, lii mooy rek yow lent moo la tax a jóg, du leneen. Lii moom confirmé na nga ko yow Lamine Touré. Beneen bi dégg naa say wax nga ne ewa dangaa bëggoon soo indee li ewa kuy ñëw di wax ci xam-xam ci li nga indi, nga ne man damay ñëw di def commentaire. Déedéet, man mosuma def commentaire, man kay leeral laay indi. Man kay chaque jour soo indee li ngay indi ba pare, damay ñëw indi leeral, damay ñëw ma jëm ci li nga indi, ma wone ne yow li ngay indi nii dara nga ci xamul, ma xamal ne li ngay indi nii comme yow yaa ko indi nga waxee nii ak nii ak nii, ma ne la du nii, nii la, ma indi dalil ma teg ko. Loolu moom ñëpp seede na ko. Wala ngay indi loo xam lii amul, ma ne la lii amul, lii moo am, ma wane nit ñi ñëpp ñu gis loolu. Ndax man leeral moo ma tax jóg, du leen moo ma tax jóg. Moo tax man leeral moo ma tax a jóg, moo tax su ma ñëwee damay leeral. Waaye loolu moom sa waxin la, xam naa ni da nga bëgg a wuti palanteer fi ngay jaare rek, moo tax nga ne de commentaire la ñuy def, waaye ñëpp xam nañu leeral la ñuy def incha allah. Chaque jour soo indee dara dañuy ñëw indi leeral ci li nga indi, ñu wone ne yow li ngay wax amul, li ngay wax lii kàcce la, chaque jour ñu wone ko fii. Li ngay wax amul, te suñu waxee li ngay wax amul, dañu lay won ne li tax ñu wax amul, ba pare ñu indi lu am ñu teg ko. Noonu la ñuy def chaque jour. Lii mooy leeral, lii di commentaire, dégg nga. Waaw, xam naa ni fi ngay daanalee foofu la ñuy commencé ñun, ndax foofu moo gën a gàtt. Gis naa ni riwaaya boobu bi ñuy wax ne Abu Hurayra di wax ci yenent bi, riwaaya bi Abi Hurayra riwaaya ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yenent bi moo wax ni allahumma innama Muhammadu bashar. Yenent bi moo wax rek Muhammadu mi nit la rek, kooku nag day mer, day kontaan, day mer. Mu ne nag yenent bi dafa wax ne moom def na ak jàpp na ak Yàlla aadi. Aadi boobu mooy bépp mu'min boo xam ne yenent bi toroxal na ko, wala yenent bi saaga na ko, wala yenent bi xawma sax laanahu, mooy laana ko, def na ko laana, wala yenent bi door na ko. Su fekkee moom yelleewul ci loolu, yenent bi ki muy def su fekkee yelleewul ci loolu, yenent bi dafa wax ne dafa jàpp aada ci Yàlla, na ko Yàlla def moom mi mu def loolu mu nekk kafaara ci ñoom, mu nekk qaraba ca ñoom. Mooy rek yenent bi ci riwaaya bi dafa wone ne dafa mel ni yenent bi day saaga nit fekke moom yellewul ci saaga, wala mu door ko fekke moom yellewul ci loolu. Xam nga soo saagee koo xam ne yellewul ci saaga moom tooñ nga ko.
Riwaaya bi loolu lay wax. Bi nga indee riwaaya bi nag, nga ne da ngay def, nga indi riwaaya ci téere ahlu sunna yi, riwaaya boo xam ne dañuy ŋaññee riwaaya yooyu, dañuy wax li riwaaya yooyu mënuñu wer jamais. Ba pare nga indi ci téere chia yi. Gis naa bi nga indi riwaaya bi ba pare, da ngay jëm ci Bihaarul Anwar, nga ne da ngay indi foofu riwaaya bu mel nii, mooy riwaaya boobu rek, Al Huseyn bun Saïd awin nawaadir. Aywa, bàyyil xel wala nañu bàyyi xel lool fi muy waxee awin nawaadir. Riwaaya bi ci nawaadir lañ koy jàppe. Li bokkul ak li ñëw ci Buxaari wala ci Muslim. Wala rek riwaaya bi ñëw ci Buxaari ak ci Muslim ban qiima la am ci ahlu sunna. Riwaaya bi ci nawaadir la ka Majlisi jële. Nawaadir kan? Nawaadir Ahmad bun Muhammad bun Isa. Aywa, ci nawaadir bi ñu askanale ci kooku, foofa la riwaaya bi jóge. Benn problème bi am ci lii, benn nawaadir boobu bi ñuy askale ci Ahmad bun Muhammad bun Isa, dañu am ixtilaaf, est-ce que wér na ca ñoom téere boobu, est-ce que wér na wala wérul? Téere bi, waxuma riwaaye bii de, déedéet, téere bi ci boppam dañu am ixtilaaf, est-ce que wér na ci ñoom, est-ce que moom am na téere boobu wala amu ko? Lii problème, benn problème mu ngi nii. Beneen bi, soo xoolee li jëm ci riwaaya boo xam ne nawaadir la, ay an nawaadir laysat aslan. Soo demee fi ñuy waxee téere boobu mooy Nawaadir Ahmad bun Muhammad, dañu lay wax ne an nawaadir laysat aslan marwiyan wala nusxatan marwiya, bal hiya majmuatu masail naadiratin, wa yaati anna cheikh al Majlisi rahimahullah itabara nawaadir Ibni Isa aslan. Lan na moo ci topp? Ay wan nawaadir hiya allati la amala alayha. Riwaaya boo gis ñu koy wax nawaadir, qiima bii la am. Ana riwaaya nawaadir ak riwaaya bu ñëw ci sahihi Muslim wala sahihul Buxaari? Kon lii moom bokkul, du benn, ndax lii ci nawaadir yi la bokk. Riwaaya nawaadir nekkul riwaaya boo xam ne dañu koy jàpp, déedéet. Loolu lu ñuy, yaani lu ñuy jël ci nawaadir rek pour wax ko, mu ne lii am na ñi ko wax. Riwaaya bi qiima boobu la am. Riwaaya bi nga indi ni ci nawaadir la bokk, nawaadir Ahmad bun Muhammad bun Isa. Même moom borom téere bi loolu la wax. Nawaadir ban qiima la am? Lii la. Te da ngay xam loolu, ndax riwaaya bi fa nga koy jëlee mooy ci Bihaarul Anwaar bu Majlisi. Dinaa la indil waxu Majlisi fi muy waxee ci riwaaya bi nga bëgg a wax nii. Ma won ne la Majlisi ana lan mooy mawqifam ci riwaaya bi, benn. Ñaar, Chia yi ana lan mooy seeni taxawaay wala seeni mawqif ci riwaaya bi nga indi ni. Foofu mu leer mu jeex, incha Allah. Waaw, riwaaya boobu bi nga indi woon, nga ne ci Bihaarul Anwar nga ko jële wala ma al Majlisi. Léegi nañu dem ci Bihaarul Anwar ba léegi, du ñu génn téere ba sax, ci juzu 16, safaha 392, moom Majlisi fi muy waxee alxaadi achar, fi muy waxee alxaadi achar, riwaaya 11e, waxu 11e bi mu bëgg a wax ni, mu ne qiila innahu kaana yajuuzu lahu, mu ne wax nañu moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daganal na ko mu laanu nit, mu laanu bi mu bëgg a laanu, mu laanu ko, mu bëgg a saaga, mu saaga ko, min gayri sababin yaqtadihi, même bu dee dara xewul, li anna laanuhu rahma, ndax moom même su robbee nit, su laanee nit wala su ko saage, loolu rahma, njurum la, yaani rahma lay nekk ci kooku. Mu ne nag, lu tax ñu wax loolu? Ndax riwaaya bi ñuy waxee ca Yonent bi, mu indi riwaaya Abu Hurayra bi ngi indi noonu, riwaaya Abi Hurayra bi ngi indi noonu, allahumma inni ay attaxidu indaka ahadan. Riwaaya bi ngi indi foofu nekk. Mu indi riwaaya boobu, mu wax riwaaya bi ba pare, moom Majlisi bi mu waxee riwaaya bi ba pare, lan la ci toftal? Mu ne wa huwa, riwaaya bi indana, ca ñun, ñun ñan? Ñun siya yi, baatilun, riwaaya bi baatilun, nen la. Lii nekkul lu wér, nekkul dara ca ñun, ñun siya yi. Li annahu maasumun, ndax Yonent bi mii maasum la, laa yajuuzu minhu laanu l gayri, ay wa sabbihi bi gayri sababin. Du dagan ci moom mu laan kenn wala mu saaga kenn, lu dul kooku dafa def lu tax ñu koy laan wala lu tax ñu koy saaga. Yonent bi du ko def.
Kon xoolal Majlis yi moo lay leeral ni li nga bëgg askanale ci ñoom, ci moom. Mu lay wane ne li ngay wax danga koy sos, mu lay wane ne li ngay wax jaaxlu moo la jàpp, mu lay wane ne li ngay wax lii wérul, lii moo wér sa Chia. Ndax lii masala ijma'i la, comme ni ma waxoon bu passé bi. Yow da ngay fekke loo xam ne lii ijmaa ca Chia, nga bëgg indi benn riwaaya pour wax ne Chia yi lii mooy ca yéen. Xam nga loolu jahlu rek, jahlul murakkab wala hawa nafs, comme ni nga waxee yow sa ngañ ñi nekkul ndax loolu wér na ca ñoom, ndax ñoom ni ñu ko déggee loolu sa yoon nekkul ci loolu. Loolu mooy hawa nafs, loolu mooy hawa nafs wallahi. Kon lii moo wér ci Chia. Li wér ci Chia, riwaaya bi wax ne yenent bi day taxaw di saaga kenn fekke kooku yellewul ci loolu, loolu baatil la ci Chia. Li tax mu nekk baatil, ndax yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maasuum la, te ko isma mutlaq, moom isma mutlaq la ci côté yépp. Moom du mus a wax dara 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 lu dul ci wax ya la jóge, du mus a def dara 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 lu dul ci wax yu la jóge. Lii mooy aqida Chia. Aqida Chia ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam maasuum la. Loolu moo dakk riwaaya bi, loolu moo tax riwaaya bi mu nekk baatil, loolu moo tax mu nekk baatil. Qaida yooyu qaida yu taxaw yu wér ca Chia. Bépp riwaaya boo xam ne day ñëw di bëgg dindi ismatu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, riwaaya boobu du mën a wér jamais, comme yii ni yi ngay indi. Kon lii wérul ca Chia, dégg nga. Wa amma ca yéen, différence bi mooy lii: soo gisee benn riwaaya bu mel nii, même ci téere Chia yi, ñoom dañoo am fulla, dañoo am fulla ci dëgg la ñuy jëm, la ñuy doxi. Dañu jël riwaaya boo xam ne wérul, am nañu fulla wax ne lii du wér, lii wérul. Différence bi mooy nag différence bi entre Chia ak yow kii ngay waxee wala yow li ngay waxee ni muy yéene riwaaya yooyu day ñëw ci seeni téere, ngeen taxaw di défendre, di wax ni riwaaya bi wér na ca ñun. Moo tax ñu leen, moo tax ñuy def xujje riwaaya boobu ci riwaaya yooyu ci yéen, ndax yéen a wax loolu dafa wér ca yéen. Lii mooy problème bi. Ndax siya yi du ñu def comme ni ngay defee yow. Yow da ngay indi rek ñëw na ci seeni téere, sa ngañ nekkul ndax wer na ak déggin bi ñu am. Siya yi duñ def loolu. Siya yi balaa ñuy indi benn riwaaya di def xujja ci yow, dañuy xool riwaaya bi, est-ce que yow weral nga ko? Dañuy xool sa déggin ci riwaaya bi, ñu doog a indi riwaaya bi, ñu def ko xujja ci yow. Ndax li imam Ali moo ñu digal, dafa wax ne alzimuhum bima alzamu bihi anfusahum. Balaa ngay wax dara ci nit nga bugg ko def hujja ca ñoom, na fekke moom nangu na ko. Lii li leer la. Képp koo xam ne day demee lu dul loolu, xamal ne kooku ci hawa nafs lay dem. Ku demul ci hawa nafs noonu lay def. Ñun noonu la ñuy def. Su fekkee da ngaa bëgg a méngale lu ñuy def, yow it noonu nga loolu nga bëgg def ca ñun, kon defal comme ni ñuy def ñun. Ñun balaa ñuy indi benn riwaaya di def hujja ci yow wala ci yéen, dañuy xool ne ndax lii wer na ci yéen, ban déggin ngeen am ci lii, ñu jël lu wér ci yéen, ñu jël déggin bi ngeen ci dégg, ñu teg ko, ñu ne lii wérul. Li tax mu wér, li tax lii wérul, ñu indi dalil li tax wérul. Lii la ñuy def. Lu tax yow mënoo def loolu? Doo ko mën a def jamais. Moo tax ngay dem ci hawa nafs. Waaw, ñu ñëw ci ñaareelu riwaaya bi, mooy riwaaya boobu boo xam ne ci Israil yi lañ ko jàpp, dañ koy jëlee, mooy xalaqallahu aadama ala suratihi. Nga indi benn riwaaya comme ni ñu ko xamee ni mu ñëwee ci Buxaari yi, nga ne da ngay indi te uyun, yaani ci kitaabu bu ñuy wax ne uyun axbaaru rida, nga ne am na benn riwaaya bu ñëw foofu, moom ak bii nii benn lañ. Nga indi foofu soo ñëwee rek ba ci Alxuseyn bun Xaalid qaala qultu lirrida yabna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam inna annaasa yarwuna anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala inna Allaha azza wa jalla xalaqa aadama ala suratihi. Mu ñëw mu ne inna annaasa, aywa, mu ñëw ci kii di imaamu Rida alayhi salaam, mu ne nit ñi de dañuy wax ne, nit ñi dañuy wax ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla mi sakkana aadama, xalaqa aadama ala suratihi, ci jëmmam, ala suratihi. Fa qaal, imam bi ne qaatalahumullahu, xanaa doo comprendre tax Qaatalahumullahu bi muy wax nii mooy lan? Muy weddi wax bi ci maanaa bi ñu koy waxee. Maanaa bi ngeen koy waxee aussi, loolu la ñuy weddi chaque jour. Maanaa boo xam ne israiliyaat, maanaa boobu la ñu jël, ñu bëgg a wax ne Yàlla mi sakka Aadama dafa ko sakk comme mu méngalo, mu nurele ko ak Yàlla, mu nurele ko ak Yàlla. Mooy tashbih yooyu rek. Imam bi fu muy commencé qaatalahumullah, na leen Yàlla rëbb ñoom ñuy wax loolu. Lii mooy lan li tax imam bi di wax loolu. Mu indi nag laqad xadafu awwal al xadis, mu indi nag sabab ba, mu indi nag pour wone ne li tax yonent bi di wax lii nekkul tashbih comme nii ni nit ñii di waxee, comme nii ni israiliyaat yii ni koy waxee, comme nii ñi ngeen koy jëlee yéen. Waaw, mu wax ne lan moo taxoon, li taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, dafa bëgg wone ne Yàlla dafa tëdd, yani dafa may karaama wajhu, muy wajhul insaan. Loolu moo tax mu askanele ko ci boppam. Waaye du tashbih, du Yàlla dafa sakka Aadama comme ñi moom, comme ni israiliyaat ni koy waxee, comme ñi yéen. Ndax soo demee ci riwaaya bi ñëw ci Buxaari, soo demee doo fekk ñu lay wax ne riwaaya bi ci lan lay wax, ixtilaaf nga fay fekk. Da ngay gis ñu wax ne aywa suuratihi, damir bi ci Yàlla la delloo wala ci Aadama. Lan moo ci leer? Ñeneen ñi ñoo xam ne mooy ñuy def tashbih ci riwaaya yii yi mel nii la ñuy profité pour bëgg a wax ne Yàlla nii la mel wala Yàlla nii la mel. Li leeral riwaaya bi nag moo tax ma indi li ñëw ca Kaafi. Ñu demee ci usulul Kaafi, soo gisee ki ñuy wax muy an Muhammad bun Muslim qaal, kooku moo wax ne sa'altu Aba Jaafar alayhi salaam, man de laajoon na Aba Jaafar alayhi salaam amma yaruwuna, li nit ñi di wax anna Allaha xalaqa Aadama ala suratihi, mooy riwaaya bi rek, li nit ñi di wax loolu kam mooy lan? Fa qaal, imam bi ne ko hiya suratan, yani loolu de wajhu boobu suratan muhdasatan maxluqatan, wajhu bi ngay gis nii wala bi ñuy waxee nii du wajhu Yàlla de, du tashbih moo nekk noonu de, déedéet, wajhu mii bi ñuy sàkk, wajhu boobu la ñuy waxee foofu. Walakin waaye wastafaha Allahu, Yàlla moo tànn wajhu boobu, waxtaaraha, mu tànn ko ala sairi suwar, ci mboolem melom, ala sairi suwar al muxtalifa, fa adaafaha ila nafsihi, Yàlla nag delloo ko ci boppam, delloo ko ci boppam, kama adaafa al kaabata ila nafsihi, comme ni mu askanalee boppam Kaaba, mooy kaabatul musharraf, war ruuhi ila nafsihi, comme ni muy askanalee ruuhu ca boppam. Fa qaala baytiya, moom Yàlla moo wax ne baytiya, ndax loolu day wone ne baytiya boobu bi Yàlla di wax mooy néegu Yàlla, muy jëfandikoo ci néegu boobu comme ni néegu waree defee, wala comme ni nit di jëfandikoo ci néegu, du loolu. Ak karaama ak tedd bi mu teddal néeg boobu moo tax mu askanale ko ci boppam. Wa nafaxtu fii ak wa ruuxu, yani ak wa ruuxa ila nafsihi, comme ni mu defee ruuxu mu askanale ko ci boppam. Mu indi nag fa qaala baytiya wa nafaxtu fiihi min ruuhi, wala ruuxu bi da koo dellu ci boppam moom Yàlla, ndax loolu day wane ne ruuxu bi muy ruuxu Yàlla, comme ni ñuy xamee ruuxu nit ki ni mu nekkee ruuxu ci nit ki. Li tax mu askanale ko ci boppam pour teddaange la. Loolu moo tax wajhu boobu bi ñuy waxee fii lii la. Kon pirin bi lii la. Lii xam-xam boo xam ne dañ koy jëlee ci koo xam ne Yonent bi moo ko wax ne moom mooy baytu, yaani moom mooy baabu baytu ilmi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala baabu madinatu ilmi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci néeg boobu lañu jëlee xam-xam bi. Lépp lu ñëw dañ koy firi firin bu leer nañ, boo xam ne xel day xam ne lii lu wer la, lii moo am. Waaye lii bokkul ak yéen li ngeen di wax ci hadis boobu. Yéen li ngeen wax ci hadis boobu mooy rek comme ni ñu ko waxee ci hadis boobu feneen.
Kon gannaaw bi ñu gisee riwaaya bi nga waxoon ñëw na ci chia yi, mooy xalaqallahu aadama ala suratihi. Gannaaw bi ñu inde imaam bi ni mu firee riwaaya bi pirin bu leer boo xam ne benn iskal du des gannaaw loolu. Moo tax ñu wax ñii ñooy ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon, comme ni mu waxoon imaamu Ali alayhi salaam: ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, baabu madinatu ilmi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñoo firee riwaaya bi nii comme ni ñoom ñoo di ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon: fekk yee ngeen ci jàpp ci ñi, doo leen reer, ndax doo leen reer, lépp lu ñëw mu jaaxal leen, ñoom dañuy ñëw ñu firil leen ba ngeen xam lii lan la, comme ni imam bi def ci riwaaya bi ni. Comme foofu leer na. Léegi nag riwaaya boobu ci yéen, riwaaya boobu ci yéen lan mooy pirinam? Moo taxoon ma wax ixtilaaf bu métti moo fa am. Moo tax ma indi fii ci Fathul Baari bu Ibnu Hajar al Asqalaani, sharhu Sahihul Buxaari, bi muy ñëwee ci riwaaya bi, gannaaw bi mu indi xilaafa bi ñëw foofu, ñu wax ne damir bi ci Yàlla la delloo, damir bi ci Aadama la delloo, am na ziyaada, am na nangam ak yu mel noonu. Ba muy indi beneen riwaaya bi muy xalaqallahu Aadama ala surati Rahman, boo xam ne foofu day dakka ñuy wax damir bi ci Aadama la delloo. Loolu la bëgg a wax. Ba pare nag mu indi ñi wax ziyaada, mu ne qultu az ziyaada axrajaha Ibnu Abi Asim fi sunna wa Tabarani min hadis bun Umar bi isnaadin rijaluhu thiqaat. Gis nga loola. Mu indi nag wa axrajaha Ibnu Abi Asim aydan min tariqi Abi Yunus an Abi Hurayra, ba léegi Abi Hurayra de, bi lafdin, lafz boo xam ne ruddu taawil al awwal, qaal: man qaatala falyajtanib al wajha, ay fa inna suura wajhi al insan ala surati wajhi arrahman. Mu ne nag képp koo xam ne day xeex, na nga moytu kanam, na nga moytu kanam bi. Yaakaar naa loolu la ñuy firee ci wolof day waju. Na nga moytu, ndax fa inna suura wajhil insaan, ndax meleem wajhu muy kanamu nit, ala suurati wajhi Rahman, dafa nekk ci meleem kanamu Yàlla. Riwaaya bi lii la wax, waaye du loolu mooy problème bi. Nañu continuer. Mu indi nag ay fa taayyana ijraa ma fi zalika, ajraa ma fi zalika ala ma taqarrara bayna ahli sunna. Léegi nag ñu xam ne dañu koy yóbbee li sax ci ahli sunna mooy lan? Min imraarihi kama jaa, ci waxee ko comme ni muy ñëwee, bàyyi ko noonu. Riwaaya bi naka lay ñëwee? Xalaqallahu aadama ala suratihi, xalaqallahu aadama ala surati Rahman, fa inna surata wajhi l insan ala surati wajhi Rahman. Lii la ñëwaay bii la ñëwee. Kon léegi imraaruhu kama jaa, bàyyi ko comme ni mu ñëwee, nga waxee ko noonu, nga bàyyi ko noonu, lan lay wone? Lan lay tegtal? Lii mooy problème bi, lii mooy wax bi. Soo gisee ñuy wax ci riwaaya yi, lii moo tax ñu koy wax. Li ngeen di wax ci riwaaya yi, lii mooy tax ñu koy wax. Ndax nii comme ni mu waxee, nañu ko bàyyi ni mu ñëwee, ñu bàyyi ko noonu, ñu bañ ko taawil, ñu bañ ci def dara, ñu bàyyi ko noonu. Noonu la ñëwee ci téere yaani bani Israil yi, noonu la ñëwee ca ñoom, te ñoom loolu la ñuy dégg ci riwaaya boobu. Mooy wajhu Aadama dafa nuroog wajhullah, naudu billahi min dalik. Lii mooy wax ji, lii mooy wax ji. Kon lii fii ngay xamee différence bi fa am. Min imraarihi kama jaa, bàyyi ko comme ni mu ñëwee, bañ a taawil, bañ a def dara, bàyyi ko noonu. Lii mooy problème bi. Imam bi riwaaye bi ñëwee, naka la def? Lan la def? Fan la ko delloo ba ñu mun a comprendre lii li muy wax? Kon différence bi mu ngi nii, du benn. Bul nurale lu nuru lu nuroowul, lii du benn, dégg. Waaw, gannaaw loolu nag ñu ñëw ci sos yi ngay sos toujours. Sos yi ngay sos, nga ne chia yi dañuy wax ni ahadis yi ci palever bu Muawiya bi lañ koy sos.
Nga ne dañuy wax ne am na foofu nit, nga lim leen, nga ne ci ay ñu ne ñii ñooy sosal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit ñi nga limoon ñooñu, nga ne ci ay ñoo wax nii ñooy sosal Yonent bi ci palais vert bu Muawiya bi. Kon yokku ci kii di Aba Zinaad, nga xam ne kii sa imaam bi ngay topp ci sa diine, boo xam ne ci kooku ngay jàng, ngay jàpp lu jëm ci ahkaam ash-shar'iyya, mu imaamu Malikin, moom lim na Aba Zinaad mi ci ñoo xam ne dañuy nekkoon ci palais boobu, palais vert bi ngay wax, di bindal ñooñu. Kon xamal ne palais vert boobu amoon na. Kon ñu xam palais vert boobu am na ñu nekkoon foofu di bindal ñooñu ci boroom palais yooyu. Kon ñu xam loolu, ñu xam lu chiya yi ñoo ko wax. Riwaaya bi ñu indi ni, soo demee ci ad-Du'afa al-Kabir, Uqayli moom indi na wax ci. Soo demee ci Siyar A'laami Nubala bu Zahabi, wax na foofu wax bi. Même ci beneen téere am bi indi na foofu wax ji moom Zahabi, muy bëgg wax ne Aba Zinaad mi ewa ku wóoru la, ku ñuy siqa, yaani siqa la. Moom loolu la doon wax moom Zahabi. Ci riwaaya bii nii lu mu wax, mu ne ay wa kaana Malik ibn Anas, Malik ibn Anas mi laa yarda Aba Zinaad, moom bëggul woon Aba Zinaad. Li tax dañuy xam lu tax. Mu wax ne xaddathana Miqdaam bun Daawud qaala xaddathana Abu Zayd Ahmad bun Abil, yaani Ahmad bun Abil Ghimri wal Xaaris bun Miskin qaala, ñoom ñaar ñu ne xaddathana Abdurrahman ibn al-Qasim. Ibn al-Qasim ñi ñëpp xam, Maliki yëpp xam nañu kañ mooy Ibn al-Qasim. Qaal, moom Ibn al-Qasim moom mooy wax, mu ne sa'altu Malikan, man de laaj naa imam Malik, laaj naa ko am man yuhaddisu bil xadiisi alladi qaalu, laaj naa ko ñiy wax ci hadis boobu bi nit ñi di wax, comme ni kee ñëwoon ci imam bi mu laaj ko loolu. Moom Abul Qasim mu ne moom it laaj na imam Malik loolu. Kon ñu dégg tontu imaamu Malik ci loolu. Am man yuhaddisu yani bil hadisi alladi qaalu inna Allaha, ñu ne inna Allaha xalaqa Aadama ala suratihi, ñu ne Yàlla sakku na Aadama ci suuram. Mu ne fa ankara zalika Malikun. Kon soo bëggee wax ne chia yi dañuy weddi lii, kon boole ci imam Malik, moom weddi na lool. Fa ankara zalika Malikun inkaaran shadida, te mu weddi ko weddi bu métti bu dëgër moom imam Malik. Lan la weddi? Riwaaya bii ni xalaqa Allahu Aadama ala suratihi. Kon léegi lan ngay jàpp? Li Buxaari indi loolu ngay jàpp wala li Malik weddi? Kan ngay àndal, Buxaari wala imam Malik? Kan ngay wax ne ñu weddi lii dañuy sos wala dañuy fen? Yaa waxoon loolu, dañuy wax ne riwaayaat yi ci palais vert bi lañu bind riwaaya yi, nga ne loolu kàcce la. Kon kàcce boobu kan moo ko def? Kan moo kàcce loolu? Mu ne fa ankara dalika Malikun inkaaran shadida wanaha, te yemul ci inkaar la de, wanaha an yataxaddasa bihi ahadun, te Malik tere na, moom Malik dafa tere ñuy wax ci riwaay yi. Kon yow xanaa doo Maliki? Su fekkee Maliki nga, Malik daf laa tere loolu, daf laa tere wax ci riwaaya inna Allaha xalaqa Adama ala suratihi. Malik def ko tere de, wala xamoo ko woon? Xamoo woon imaamu Malikin dafa ko tere? Mu ne fa qiila lahu, gannaaw bi Malik inkaare loolu inkaaran shadidan, mu teree ñi koy wax, mu ne ñu wax imaamu Malikin inna naasan min ahli l ilmi yataxaddasuuna bihi. Ah, am na ci boroomi xam-xam yi ñuy wax li. Mu ne fa qaala man hum? Moom Malik mu laaj ana ñan ñoom, ñan ci boroomi xam-xam yi ñuy wax li? Mu ne fa qiila Muhammad bun Ajlaan, kii ki ñuy waxee Muhammad bun Ajlaan an Abi Zinaad, moom de jël na ci Abi Zinaad loolu. Mu ne fa qaala, moom Malik mu ne lam yakun yaarifu Ibnu Ajlaan haadihi al ashyaa. Ibnu Ajlaan mii de xamul woon, moom xamul li mbir yi, moom xamul. Walam yakun aaliman, te Ibnu Ajlaan boobu nekkul ku xam li, moom amul xam-xam ci lii, nekkul ku ko xam. Mu ne wa zukira Abu Zinaad, ñu wax Abu Zinaad aussi. Mu ne fa qaala, moom Malik mu ne innahu Abi Zinaad mii Ay lam yazal aamilan li haula hatta maata. Moom de bàyyiwul di liggéeyal ñi ñan? Moom bàyyiwul di liggéeyal ñi nekkoon ci palais vert boobu bi ngay wax ba mu dee. Moom ci liggéeyal ñooñu la nekkoon ba mu dee. Kan moo wax wax ji? Imaamu Malikin. Kon léegi sos yi ngay sos di wax ni siya yi ñoo ko wax, fan nga bàyyi woon li? Mu ne wakaana saahiba ummaalin ay yattabi'uhum. Moom ñoom la toppoon ñan? Boroomi palais vert yooyu nga wax mooy Banu Umayya. Soo bëggee xam nag fi Malik waxee wala riwaaya bi fi muy waxee innahu lam yazal aamilan li haulaai, soo bëggee xam ñoon ñan la, demal ci Siyar A'laami Nubala, nga ñëw ci fi muy waxee moom Zahabi li jëm ci masala bi mooy Abu Zinaad. Da ngay fekk moom Zahabi mu ne qaala Yahya bun Ma'in, Yahya bun Ma'in nee na qaala Malikun, imaamu Malik wax na ne kaana Abu Zinaad, Abu Zinaad mi kaatiban li haulaai, moom de nekkoon na bindal di bindal ñii ñan? Mu ne yaani Bani Umayya, moom nekkoon na di bindal waa Banu Umayya. Li nga doon wax lii ay kàcc la, kon kàcc boobu kan moo ko moom? Kan moo ko kàcc? Fen boobu kan moo ko fen? Yaa waxoon ne dañuy sos di wax ne am na ñu nekkoon ci palais vert boobu, palais bu Bani Umayya bi, di leen bindal, nga ne chia yi ñoo ko wax. Kon xanaa imaamu Malik léegi ci chia yi la bokk? Lii waxu imaamu Malikin la de, moom moo ko wax. Mu ne wa kaana laa yardaahu, moom nekkoon na buggul woon Abu Zinaad. Li tax? Yaani li zalika, ndax moom li mu nekkoon di bindal waa Banu Umayya. Moom Abu Zinaad boobu di nekkoon li bindal Banu Umayya moo taxoon Malik bugg ko woon. Kon léegi lu def léegi lan nga ci jàpp yow? Fan nga ci bokk? Ci ñuy wax am na ñu nekkoon ci palais vert bu Muawiya di leen bindal, ci ñooñu nga bokk wala ci ñuy weddi loolu? Wax ñu fan nga bokk. Sa imaam bii di imaamu Malikin moom dee ci ñuy wax Abu Zinaad mi nekkoon na ci palais vert boobu di leen bindal, moom ci ñooñu la bokk. Riwaaya bi xalaqa Allahu Aadama ala suratihi, moom imaamu Malikin dakkana riwaaya boobu te tere na ñu koy wax. Dalil bi mooy lan? Ci Abu Zinaad mi la wax ne kooku nekkoon na di bindal waa Banu Umayya. Loolu mooy lan? Mafhum bi mooy lan? Mooy riwaaya boobu ci Banu Umayya yi la jël. Li nga tax woon di weddi loolu la sa imaam saxal. Kon léegi wax ñu kan mooy sa imaam yow. Yow yaa ngi weddi imaam Chia yi, yaa ngi weddi sa imaam imaamu Malikin te yëgoo ko. Léegi kan mooy sa imaam? Xanaa Sanga Njaay, xanaa Sanga Njaay mooy sa imaam. Kon dañuy yem fii rek, yaakaar naa lii leer na aussi. Kon ñu xam rek ñun du commentaire la ñuy def, dégg nuñ leeral la ñuy indi, du lental la ñuy indi aussi. Yow nag wane nga lenti ngay indi, dangaa jóg pour leen demal rek. Moo tax nga wax ne yow sa yoon nekkul ci li ngay indi, ñoom lu ñu déggee ci riwaaya yooyu, yow sa yoon nekkul ci loolu. Loolu mooy dangaa bëgg lu leer, lu leeral moo la tax a jóg. Loolu mooy loolu rek, loolu mooy loolu rek. Waaye képp koo xam ne day jóg di wax ak nit koo xam ne da ngeen am ute, balaa ngay jël dara di ko istidlaaloo ci kooku, da ngay xam lii li nga bëgg istidlaaloo ci moom ndax weer na. Lii mooy benn. Ñaareel bi, ban déggin la am ci lii? Da ngay boole ñaari yépp nga doog a am istidlaal bu dëgër bu wér ba nga mun a istidlaaloo ci moom. Ñun noonu la ñuy def ci yéen. Xam naa ni nag soo gisee yow nga ne doo def noonu, anaa dangaa mënul def loolu moo tax. Ndax ñun suñu imaam bi loolu la ñuy jàngal, alzimuhum bima alzamu bihi anfusahum. Balaa ngay wax nit dara di ko istidlaalu ci moom, na fekke moom nangu na loolu. Loolu même xel loolu la jàpp, même xel loolu la nangu. Ku am xel dëgg loolu lay jàpp. Waaye nag kuy dem ci hawa, ci hawa nafs, ci bànneexu bakkanam, moom nii lay mel comme ni nga mel yow. Moom nii lay mel comme ni nga mel yow. Lii moo taxoon suñu waxtaan du mujj bi dañuy wax ne yow léegi bokkutoo fenn, yaa ngi ak Ni ñuy waxee laa ila haulaai wala ila haulaai, bokkoo fële, bokkoo fii. Yow léegi doo wahabit te doo sunni. Am nga ñaar yëpp, kon ci diggante bi nga nekk fikra wahabi nga am. Parfois te da ngay woote woo, yani da ngay woote woo yow suufi nga, te fikra wahabi nga am. Ndax li ngay wax li yëpp fikra wahabi rek. Wahabi mooy jóg ñëw jël dara ci téere, mu ne xool leen lii ay lii ak lii ak lii ak lii, mu indi ko ci dégginam moom ba bugg a istidlaalu ci ñoom ñi muy waxal. Noonu la ñuy def ci Jawahirul Maani, ñëpp xam na ko. Dañuy ñu fekk foofu waxu sëriñ bi mooy Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu, mu muy wax xam bu leer, mu firu ko firin bu leer, mu am déggin bu leer. Ñoom ñu bàyyi foofu déggin bi, ñu ne suñu yoon nekkul ci lii, comme ni ngay def. Ñu indi wax bi, ñoom ñu créer seeni wax bopp, seen déggin bopp, ñu bëgg ci taxaw di ko wetti. Lii la ñuy def. Waaye koo xam ne dégg moo ko tax a jóg, leeral moo ko tax a jóg, balaa ngay wax dara da ngay xam déggiinu nit ñi boroomi wax bi ci loolu. Su fekkee kay war na am déggin boo xam ne bu wutee ak li wax bi di wone. Xam nga am na yenn wax yi nit ki su waxee jarul ñuy xaar ba ñuy xam lan mooy dégginam, déedéet. Ñu jox exemple rek, comme sa sëriñ boobu Sang Njaay bi mu taxawoon di wax Yàlla mi sakk, Yàlla mi sakk asmaan ak suuf, Yàlla kooku, Yàlla boobu nit la te Njaay la sant. Li jarul ñu xaar ban déggin la ci am moom, ndax lii leer na li muy wax amul, lii leer na weddi Yàlla bu wér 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 moo nekk noonu. Ñu mel noonu mooy lu jarul ñuy xaar ban déggin la ci am, déedéet. Su nit ki waxee ba pare rek dañuy xam ne wax jii amul benn déggin bi ci mun a am. Gisoo bi muy waxee wax bu bon bii ni yow dangaa ñëw pour défendre. Xam nga ku ñeme Yàlla di taxaw di défendre wax bu grave ni, ah kooku kay deetul dara, deetulul dara. Léegi dangaa ñëw di bugg a di indi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leer nañ, nga bugg a indi ko pour istidlaale ko ci wax bu bon boobu noonu. Nga ne amoon na benn nit mu musoon na wax ne ewa Yàlla yow yaay sama jaam, man maay sa boroom. Nga ne yonent bi moo nee na moom juum na ndax ni muy kontaane. Xoolal li, xoolal hawa nafs boobu noonu. Te kooku ñëpp xam nañu lan la yonent bi waxoon ci kooku. Kooku kontaanam moo taxoon li mu bëggoon wax mu juum, mu wax leneen. Li mu bëggoon wax du loolu la wax. Nit kooku lan la bëggoon wax? Dafa bëggoon wax ne yow Yàlla yaay sama boroom, man maay sa jaam. Lii la bëggoon wax, waaye lammiinam nag juum, mu wëlbite ko wax bii mu ne Yàlla yow yaay sama jaam, man maay sa boroom. Lii kay lu leer la. Moom njuumte mooy ci lammiñ bi, waaye naru woon wax loolu. Li mu bëggoon wax dafa juum mu wax li mu bëggul woon wax ndax kontaante bi mu am. Est-ce que Sang Njaay noonu la demee ci kaam? Déedéet. Sang Njaay dafa taxaw waat mu ne Yàlla mi sakk asmaan ak suuf, Yàlla kooku nit la te Njaay la sant. Ana nuruwaale bi? Xam nga ki ñeme Yàlla jël wax bii nii bugg nurulee ko ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku su jógee tey di wax ne di indi riwaaya ci ahlu sunna yi, di ko nurulee ci riwaaya ci ahlu sunna ci chia yi, muy def lu muy mel ne du jaaxal kenn, ndax lii jikkoo la. Xam naa ni ku ñeme Yàlla taxaw di défendre ku wax ne Yàlla nit la, xam naa ni kooku ñeme ne Yàlla taxaw di défendre Firawna fi muy waxoon ana rabbukumul a'la. Xam naa ni kooku ñeme ne Yàlla défendre Firawna ci waxam boobu. Mun na wax Firawna fi muy waxee loolu ci xaal la nekkoon, mun na wax loolu. Waaw, kon ñu am fi.